Damay ñëw rek si fait de weer bi, mooy ki nga xamante ni mooy Kouthia nekkoon fee sa TFM ba mu fa bàyyi ko, mi ngi doog a expliquer la tax mu bàyyi koo fa, ndax dafa daan bàyyi ko di dem ak a dikk rek, mais tey jii moom mel na ne du demaat, jóge na fa.
Bàyyi leen rajo ak télé, dem fekk rajo kese, nekk ak ñoom di ramper, di xeex ci bataille bi, ci pétition bi, bañ Yàlla may ñu ma jël drapeau bi, daw ak moom ba TFM, wër ak moom ci àdduna, jaay ko àdduna bi yëpp, jël sama yaram bii di ko peinture, di ci daj ay lu bëri, di am ay problème cancer de peau, lu ne mun a ma ci fekk. Ma jigéen jigéen lu sama diina nangul ma koy def, rien que pour xëcc audimat bi. Tey waroon nañ ma sargal man, waaye waru ma mérite woon ñu may dàq ci biti. Ku may xaar ci beneen chaîne pour may defante ak ñoom, doo ma fa gis. Lu ndaw lii laay jël di ci ramper, di ci ramper, di ci ramper. Loolu nag ñoom, loolu waykat bi li mu wax, nga di ma liggéeyloo ba xëy na ma dàq naa la. Way bi tey man la dal, man nañu liggéeyloo ba xëy ne ma dàq nañ la. Yoruma jaasi, menacé wu ma journaliste, taaluma fa loo xam ne dafa egg 50 millions, menacé wu ma fa nit. Ay kaddu yu ñu dégg te kaddu yu ba tey amuñu ay preuve ndax ci man la jóge, ñu dem dàq ma pour protéger ñett wala ñeenti nit yoo xam ne dañu bu Kouthia dellu si fii, ñoom ñu bàyyi. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Lan mooy loolu? Kon Sénégal dafa jot pour nit ñi ñu xam dëgg bi. Mooy man, j'ai été pas resté chez moi pour bañ a dem liggéeyi, dañ ma.
Jërëjëf Didi, mi ngi noonu. Kon oustaz Talasous, dégg nga Kouthia li mu wax, nee na dafa doon liggéey TFM bañ xëy ni ko dàq nañu la, ak yim si expliqué yëpp, noo ko gisee?
Tabaarakallaahu Assane, dafa am ci biir wax ji lu Kouthia wax, mooy dem naa di liggéey bay jigéen jigéen lu.
Waaw.
Boobu moom Def yëfi jigéen.
daan def yëfi jigéen.
Al mutarajjilatun bi nisaa yi, loolu baaxul. Góor dafa xaraam mut la xan. Loolu moom dama ko koy wax rek, boo liggéey moo xam nan lay Waaw, bu baax a baax, parce que foofu lislaam bëggul loolu, bëggul comportement boobu.
foofu lislaam dana ko fa tëcc.
Doon dale nag doon na ko def.
Da doon sol yére.
Al mutarajjilatun bi nisaa yi, te pourtant ñi ngi ko doon seetaan, mais ñëpp a ni pat.
Waaw.
Pour wax la Sénégal li fi xew. Ñëpp a ngi doon seetaan loolu, te Kouthia di ko def.
Waaw.
Ñu bari war koo woo, kuy xaritam wala kuy lëm ci wàllu diine, woo ko. Ni ko Kouthia, lii moom lislaam santaane wu ko woon.
Wala ñu pelante ko.
Wala mu jëlu sax plainte, woo ko rek.
Da doon musóoru di
parce que moom lépp ci comédie rek la ko doon teg. Beneen bi, Baye Assane, man li may wax mooy nit da nga koy xool physiquement, am jàngat boo def ci moom. Sama gis-gis rek laay wax. Koo xamoon Kouthia démb ak barki démb ak xool ko nii nii nii, di nga sentir ni am na lu wàññeeku ci moom.
Audio yi la, audio yi.
Waaw, am na lu wàññeeku ci moom. Man nag li may ñaan, dama koy ñaan rek. Nit dina toll foo xam ni ak yow sa diggante ak moom da ngay sóor lu baree bare bari, jéggal ko te Yàlla tax. Te loolu nag duñ ko ñaan kenn lu dul Youssou Ndour mi nga xam ni.
Moom ne jotewut ak Youssou.
Moo waaw, moom laa wax.
Mais moo ko dàq.
Jotewut ak Youssou. Mais Youssou Ndour mooy PDG TFM. Man damay ñaan en tant que talibé, di ko ñaan Youssou, yërmande gi mu amoon démb ak bërki démb ci Kouthia. Yërmande gi mu amoon démb ak bërki démb mooy ce n'est pas la première fois Kouthia lu mel nii dal ko. Dal na ko, Youssou def ci yërmande, mu dalate ko, mu def ci yërmande. Dañ koy ñaan, dañ koy ñaan moom Kouthia, mu bëgg ak mu bëggul, man en tant que talibé damay ñaan su ko mënee jëlaat, mu jëlaat ko. Parce que boo seetee Kouthia, liggéeyam la li ko Sénégalais yi fonke woon, soppee ko ko, mooy ñu koy gis TFM, seen xol di am lu muy bëgg. Moom it bu fekkente ni li ñu ko tuumaal moo ko def. Tuuma moom alalu gor la. Da ngay jéggalu rek. Bu dee lu ñu ko tuumaal moo ko def, na jéggalu. Su fekkente ni li ñu ko tuumaal defu ko, mu baw ak boppam ak Yàlla. Waaye ñi mu séqal communication bu mu rëy. Déedéet, bu mu rëy, Baye Assane naa modeste, wàccee boppam, dem communiquer ak ñoom, ñu utaatal ko jàmm, mu dellu si waat ci liggéeyam. Mu daal Baye Assane, loolu laay wax. Kouthia daal, j'aurais préféré ñu dolli rek yërmande ci moom. Ndaw si borom risme njiis nu mu tudd? Poté. Ak nga xamante ne mooy Pape Cheikh. Ak lu mën a xew ci àdduna.
Ñooñoo tax ñu dàq.
Dama jox exemple parce que dafa tudd ni ñett. Daa tudd ni ñett.
Seen tur de xanaa.
Ñett ñi mu tudd. Waaw. Ate Assane bu fi indi problème. Dama ne ñett ñi mu tudd, ñun ñëpp xam nañ tudd na leen. Koo xam ne kilifa la ca bu biir kër ga, du ma tudd turam. Waaye ñaar ñeneen ñaar ñi mën naa leen tudd. Ku mel ni Poté ak Pape Cheikh ak dafa suma jumul bu Gis naa ñoom ñett seen photo.
Poté moom day yóbbuwaat.
Léegi li ci xew ba xew ci mooy nañu am yërmande rek ci moom.
Am na solo.
Nit dina tooñ, nit dina def erreur, mais kañ lañuy xam ni bu yow baam bi kii tooñ na, def na erreur, mooy jamono ji ngay am yërmande, jéggal ko te Yàlla tax.
Am na solo.
Baal ko te Yàlla tax. Man loolu rek laa ci
Am na solo. Mi ngi noonu kon di ko jaajëfalaat bu baax Abdou Top, sëñ Fallou Gumbala ak Abdoulaye mi nekk ci technique bi. Didi, noo déggee élément Kouthia bi?
Assane, andi ci nga lu am solo. Man bi ma gisee Kouthia di wax, sama yaram dafa daw ndeysaan.
Sa yaram gaaw naa daw.
Kouthia changement bu garaaw la am.
Kouthia démb ku ko xooloon, mais xool ko léegi nu mu jeexee.
Ku ko teg?
Assane gor gor la. Kenn tegu ko, moo ko teg boppam. Parce que bu fekkee liñ koy tuumaal moom la. Parce que nee na liñ koy tuumaal audio la ñu dégg te xamuñ audio yi ci moom la jóge wala. Donc ba tey moom avoué wul.
Nee na Audioom jabaram, nee na moo jabar ji mu doon sëyal.
Waaw, mais man li ma dégg sànq laa wax. Nee na ba tey kenn amul ay preuve ne moom audio yi ci moom la jóge.
Nee na jabar ji mu doon sëyal.
D'accord, ba tey, mais ki nga xam ne jamono ji kii Baye Assane tooñ na la. Ñun ay jullit lañ, Baye Assane, te Sénégal lañ nekk, suñu gaal sax laay wax. Sénégalais ñun ci boppam ñun ñooy tooñante suñu biir, waaye ñoo war a baalante suñu biir. Te gis nga Amina Poté na ma kii, mais Amina ku baax la.
Lum si?
Parce que moom la wax ji yenn wax yi ba tax Amina de porté ko plainte.
Ah, moo tax ñu dàq ko.
Bien vrai que Pape Cheikh, Pape, mais ñoom ñoo tax ñu dàq parce que seen audio lam leen ci wax ay wax yu ñaaw la. Bien vrai que nit ñi dégg nañ ko. Moo tax instant yi tey Kouthia, man dama naan sax Kouthia même est-ce que buñ ko woon tey ne ko kaay léegi, est-ce que dina ñëw? Parce que ñam ko sekkalo, est-ce que baal nañ ko? Parce que yow bu mënoo lekk fi ngay liggéeyee tey nga xuloog Bambi, xuloog Modou, xuloog Oustaz, yéen ñëpp ngeen xuloo, da ngay dem ba yow da ngay xat. Kouthia xool ko nu mu mel léegi. Te mag la, am na yoo xam ne mag moom ko, kilifa la, am na ay doom. Sénégalais ñoo war a xam comprendre nit ki.
Dañu war a bàyyi WhatsApp yi.
Comprendre non, dëgg la. Nit ku ne Assane da ngay def erreur.
Mag ñi waaw.
Tey jii ñàkkul yow mi am na loo xam ne bëggoo kenn xamal la ko.
Si Kouthia mi.
Yow si yow laay ñëw. Am na loo xam ne tey bëggoo kenn xamal la ko. Ku nekk fa nga toog yaa ngi am sa secret boo xam ne bëggoo kenn xamal la ko. Tey li ki nga xam ne moo def lii muy jabaram, bu fekkee loolu dëgg la, li mu def du dëgg du yoon. Tey bu mu nekkoon maa Kouthia dama koy porter plainte parce que mu ngi ni tey ñàkk na ci liggéeyam, ñàkk na ci dignité am, personnalité bi sax ñàkk na, parce que da ngay romb nit dégg sax dañ naan xool ko la mu wax diw, xool ko la mu wax diw. Et pourtant mën nga nekk la mu ko waxee sax ndeysaan jëlewu ko foofu.
Am na solo.
Tooñ na leen, nañ ko jéggal te baal ko. Ki ko dàq te xaw ma Youssou Ndour la, xaw ma kee la, mais dañ ko war a jéggal. Parce que yow Assane tey boo ñu boolee njaboote tey maag Bambi ñu am problème, ma tooñ Bambi, wax Bambi yëkkalu mel ni xetame te tey mu siiw ci réseaux sociaux yi, li la war mooy nga woo ma, woo Bambi, jubale ñu. Mais bul jël part, jëlal part Modou, jëlal part Assane, ne comme man Didi maa fi nekk jaxasekat bi danga may dàq, mais yow sama diggante nga war a xool parce que man tooñu ma la Assane.
Wàññi laa du wàññi dara de.
Ah
Naa da nga jaxase kër gi de, wàññi laa du wàññi dara.
Déedéet, mais man dama li ma lay expliquer da
waaw, xam naa ko si expliquer la kay, ku nekk si kër ku ne mu kii.
Njiit kay jiite ci boppam moo leen war a jubale, Wàññi affaire yi mu jeex.
moo ko war a wàññi. Ma wàññi ko.
Calmé, mais bu andi ay problème ba dàqalu Kouthia. Kouthia tey nañ waxante dëgg nag, am na liggéey bu am solo Sénégal. Tey Kouthia amul fooy dem taxaw te tuddoo ku te boo tuddee Kouthia duñ la ne xam naa ko. Nañ ko jégal, bàyyi ko mu yeggal liggéeyam parce que nag mag la, yor njaboot, nañ ko bàyyi mu liggéey.
Maam Bambi, noo dégg élément Kouthia bi ñu ne dàq nañ ko TFM, mu di liggéey ba xëy ne dàq naa la, mais gars yaa ngi dem sa classe gi di si yokk ay ñeneen nit di leen si tudd.
Waaw, dàq naa la ko, dàq naa la moom Assane, wërsëg moom bakkan la rek, mook daal la yem, fu mu yem fa lay yem. Tey ñaanalu ma la ko, mën nga xëy tey ñu ne dàq nañ la, mën naa xëy ñu ne dàq nañ ma. Maar d'état non, exemple laa la wax. Dàq nañ la du cas. Da nga ma posé question, laisse-moi terminer s'il te plaît. Dàq nañ la, waaw, dàq nañ la du cas. Waaw, dàq nañ la vraiment du cas te du fi gan. Te kenn du na gulet. Ni ku ci nekk fa nga nekk di fa suturloo, fu sa wërsëg nekk ala kuli aal nga jóge ca. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Mais booy dem aussi na dem ba rafet. Buñ lay dàq tamit bul toogaat ci penc ñu lay yedd, ndax gor su nekk am na yenn yoo xam ne moomu ko. Man su doon man, selon man sama gis-gis bu gàtt, Samba Sid ma koy nuyu au passage, sama xarit la, sama PDG Sa Ndiogou Meng xam na ci dara. Saa man Kouthia sama xarit la. Tey bu ma toogee télé, Kouthia ak Sa Ndiogou Meng la, ñoo ma doole, ñoo ma may fit. Sa Ndiogou moo ma njëkk a wane télé ci démb ak tey. Ku gërëmu nit doo gërëm Yàlla. Jëlati ma ci jommetam bi di ma fay lu ma am meng ak mboor yow la. Waaye Kouthia tam dafa jàpp ci samay mbir. Jàpp samay mbir mooy Bambi ma ne ko naam, mu ne ma yow da nga neex, da nga mën yëf. Kaay ngay def animation si, maanaam wax la dégg la laaj. Kaay ngay def, gis naa la tey nga war a def animation wala nga def genre parce que da nga ngéwéle. Ma ne ko géer gu yàqu moo raw géwél. Donc tey bu ñu demee ba à ce que nit gis dara ci yow, xam ne yow mii lii ku la ci jàppale, ku la ci pousse nga dem, kooku nit ku baax la. Man selon man, su ma doon man Kouthia du ma génn di wax nañ ma dàq, ñu liir ko à la une. Nañ ko liir di fu nekk, nañ ko liir ci internet. Xaaral, xaaral, man dàq nañ ma du ma ci wax quoi, man sama xalaat laay wax. Dàq nañ ma du ma ci wax parce que li wees wees na, ku ne dégg na. Moom wax na ko ci boppam. Waaw, moom wax may ma di de, moom wax na ko ci boppam, nee na xamuñ ndax moom la wala du moom. Te moom tam bu mu fàttali def na ñaari sorti. Njëkkoon a def sorti mu ne sama jabar ji ma doon sëyal la. Kon moom mi ngi gàgg di gàggante boppam, bugguma loolu.
Day fàtte.
Moom bu mu gàggante boppam. Parce que njëkk na def benn sortie, seetaan naa ñaari intégralité yëpp, mu ne sama jabar ju njëkk moo ma doon enregistré, moo génne li, moo wax li. Léegi yow comment ça fait que tey nga ñëwaat nga wax ñu ne kenn xamul ndax man la wala du man. Man bugguma loolu. Gis nga man Su ma juumee, naa nangu ne juum naa ba réew mi xam ne maa juum. Kurul juum amul, ndax borom subhaanahu wa taala moo gën a màgg te dañ koy tooñ, sàbbaal ko, wax astafirullah, jéggalu ko mu jéggal ñu. Waxuma la nit ak moromam, ndax lu lor nit dafa yomb, lu yàq nit dafa yomb, lu yàqal nit tamit dafa yomb. Amina Poté sama rakk la, ma koy nuyu au passage, ñoo yorandoo kaw la, di nuyu maman Ndeye Sylla Thiam, salon bu ñuy jaar temps yi xale ba muy séy ak Ndiir Mbay, muy sama rakk ju baax. Groupe bi ma ubbi barki Demba Ndiaye, dugal naa ko ci, mu ngi ciy dugg di wax, di nuyoo, di xappi, di retaan loo nit ñi. Mu mën liggéeyam lool nag. Wu jëw ma ak moom, sama rakk la. Wu jëwut ak keneen, wu jëwut ak keneen, kenn ku ci nekk le meilleur gagne, ku nekk sa domaine nga nekk. Faralu ma ko, man du ma apprenti genn jeeg. Fi ma toog dama koo fees, tubaarkàlla, macha Allah. Kon nag moom itam jullit la, suñ ko tooñee ba mu am preuve que ni Kouthia moo ko xas wala moo ko yàq, moom ak Viviane ak Pape Cheikh Diallo, ñoom ñett ñoo moom wax. Na Kouthia am grandeur oo ko ne ko jarbaat, parce que moom li dugal Amina TFM loxo mi ci. Ne ko jarbaat, nga ne ko naam, ah man kat lii waxuma la ko, di wa ko wax, wala nii la demee moo tax ma wax, wala maa bëggoon a neexal sama ngor wala neexal sama sëy moo tax ma wax, mais baal ma àq.
Jeex mu jeex.
Amina mus na tooñ ñi te baalu na kooku, keneen mus na ko tooñ. Fii ku ne da ngay juum, fii ku nekk da ngay tooñ, jëkkër ak jabar dañuy jote, yaay ak doom dañuy jote, xarit ak xarit dañuy jote, ay liggéeyukaay dañuy jote. Nga pare woo Pape Cheikh Diallo, sa rakk la. Pape Cheikh, ah man kat sama rakk nga, maa ngi tub di jéggale, ki wax li daf ñoo jaxase, wala waxewu ma ko woon, jubluwu ma ci woon nii. Nga pare owaat Viviane, ndax Viviane boo bëlee da nga koo dégg mu wax, tey la gën a jongama, gën a def yu sexem moom, tubaarkàlla, ba ñuy wax ci ñoom ba tey ñu ngi dem. Gis nga fii ku doonul dara, amoo dara, tekki woo dara, kenn du wax ci yow dara. Ñi doon dara ci réew mi donc nekk quelqu'un ou quelqu'une la ñuy waxal. Te wax nag ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la ci saano. Kouthia, bu ma doon yow doo génn di wax. Xool ñi nga tooñ nga jéggalu leen, que ça soit clair. Youssou Ndour bu la waree jël ak bu la warta jël ak bu la waree dàq fii lu nekk, Lami Samba fi la doon wax naan TFM bu ñu may diri di ma dàq du ma dem, te ma nga ne dàq nañ ko toogu toon jooy.
Am na solo Modou. Kon mi ngi noonu, bu ko defee Kouthia, boo si noppee nga dugg si lakk gi, ñu doog a kii lakk. Waaw.
Kouthia, affaire bi day gaaw.
Gi rek defee di tëjee.
Kouthia, waaw, Kouthia, man jàpp naa ne li ko dal maa ngi ko ci masawu. Sama xarit la Kouthia, yàgg nañu Walfadjri, mu nekk sama xarit dëgg, wax dëgg fa Yàlla. Ñu partagé ay moments yoo xam ne moments yu neex la. Li ko dal maa ngi ko ciy masawu, erreur la. Mais erreur bi erreur bu direct la en fait, parce que moom waxul woon ci espace public bi. Xëy na kay dafa nekk, dafa fekk ne audio yi ki ko génnee moo ko tooñ. Moo ko tooñ tey, te yaakaar naa.
Lu mu ko def ba tax mu génne ko?
Moom def na ci ak lu mën a xew, audio yooyu kenn ko génnee. Assane, ñun ñii ku ci nekk am na wax yoo xam ne da nga koy wax sa biir kër, du génn ci mbedd bi. Bu fekkoon ku nekk yaa ngi génneel ki nga nekkal sa jëkkër muy sa jabar, yaa naa jëkkër moo gën a mën a yàq jabar, jabar moo gën a mën a yàq jëkkër. Léegi man foofu la erreur bi nekk, du erreur bu volontaire. Léegi nag man li ma jàpp mooy Kouthia, même bu ko TFM dàqul woon, du fa tegaat tànkam.
Dafay xat.
Waaw, parce que am na loo xam ne bu amee c'est involontaire, ndogalu Yàlla la.
Waaw, dëgg Yàlla, waaw.
Ndaxte moom oustaz mi ngi koy wax, mi ngi ñaan Youssou. Youssou ku bëgg Kouthia la. Kouthia dund na événement yoo xam ne Youssou mooy weñ loxo administration TFM dem jëli Kouthia. Ndax daf ko bëgg, te loolu noonu datewul tey. Youssou bi Kouthia di nekk Walfadjri la ko bëgg, du tey. Bii nag dafa nekk situation boo xam ne dafa xaw compliqué. Nit am na loo xam ne bu dalee ci sa njaboot, des fois da ngay def ni rek nga seetaan. Xëj na Amina porte na plainte, que ku nekk da nga porte plainte pour laver sa honneur. Plainte bi laver wul honneur bi, njégale bi moo ëpp doole pour man. Dañu ko jégal mu jeex. Te Kouthia moom tamit moo war a xam ne man jàpp naa ne wërsëgam moo fa jeex. Mënoon na fa moom ñaata yoon la bàyyi TFM di fa dellu. Tey bi bii pour man wërsëgam moo fa jeex, ndax bii nii c'est irréparable. Bii c'est irréparable. Même bu ko Pape Cheikh jégalee, Bouba jégal ko, Amina jégal ko, Viviane, ñëpp déggal ko, jégal ko. Moom yaakaar naa Kouthia gor la. Yaakaar naa dina am ay difficulté pour taxaw jàkkaarloo waat ak ñooñu. Kon nañ ko na rafet. Jaratul muy wax, comme mu ngi commencé beneen carrière, nit ñi di ko suivre. Kouthia artiste international la, fu mu dem nit ñi seetaan ko. Waaw, bu ñëwoon solution gi tey, nit ñi seetaan ko. Voilà, kon moom na doxalaat doxalam. Xam ne mun na am lu nekk. Mu ngi jëm mag, Yàlla na ko Yàlla gën a taxawu. Li ko dal métti na. Ndax Kouthia nitu kersa la. Kouthia li nga koy gis nii, li oustaz bi wax, mën na def yëfu jigéen yëpp ci liggéeyam nangam nag. Kouthia nitu kersa la, buy wax ak yow du sigi xool la. Wallahi azim, dama ko xam bu baax. Voilà, xam naa ne lii lu ko métti la. Kon bu mu ci rajouté dara, mu ngi liggéey déjà, mu ngi def buzz, mu ngi ñëw ci affaire Ousmane Sonko, namm naa la vidéo yaa ngi daw ci réseaux sociaux yi. Na continuer mu liggéey. Te TFM mu jàpp ne page bu ñu tourné la. Et que yeneen TFM ak yeneen mbir mu ngi ci kanamam quoi. Léegi nag gaz bi moom je pense que buñ comme temps bi
beneen kii ñu ñëwaat si incha allahu rabbi. Mi ngi noonu, xam naa ne man moom li ma si dolli bëriwul, mooy Kouthia yaakaar naa ni lii lim ko daal bari na, ni ngeen ko waxee yéen ñëpp wax ngeen ko.
Ba mu nekkee TFM génn dem, ba mu fay duggaat dafa waroon duggaat ci lu leer. Waaw, bu fa duggaatee su leer génnaat.
Non, du génnaat.
Xam naa ko génn bi mu génnaatee barki dem la dem ITV. Ñetti émission la fa def.
Ba tey jëliwaat nañ ko mu ñëwaat.
daal Demaat TFM.
Parce que Kouthia ak TFM moo nekk une histoire d'amour bu yàgg.
mais mel na ni Waaw, kon nag
da war a xam loolu. Kouthia ñi sañ ci TFM ci la bokk. Dama bëgg a xam ne TFM bi muy démarré ñun fi lañu fekk. Seen émission phare Kouthia la woon. Dañu waxante dëgg donc. Kouthia dafa andi ñaqam ak lépp ci biir TFM. Te loolu coloré boobu Youssou sàmm na ko ba fi mën a yem. Wante mbir bii dafa xaw a doy waar.
Waaw, mais moom lim
Kouthia wax na fi leneen, baal ma, du ma dagguma la. Kouthia def nañ fi manifestation, mu ne TFM dañuy recruter ay caga di leen fay xaalis nangam nangam. Xam nga bu garaawoon na. Mu ñëwaat dellu si. Mais bii ni mu maanaam wax bi ni mu bindoowee, c'est que ki mu ko séqal moo bon rek. Moom et puis waroon na am courage def ko toog ci réew mi. Léegi da xaw ma ma nga Maroc, xaw ma ma nga fan. Lu ko teree ñëw na ñëw. Comme def na ko na ñëw. Kooku moo bon, mais bu nekkul loolu, image Kouthia
Am na ñoo xam ne nag bu ñuy doxaan dañuy neexalee ay nit de.
Assane, tëjal foofu, tëjal foofu, waaw.
ci doxaan Waaw, am na solo. Xam naa ne daal mi ngi noonu. Kon moom mu gën a bàyyi xel te it bañ a jublu si xeex ak TFM, ndax gis naa bu xëyee di dal ci kaw journal bi wala muy xëy di dal ci seen kaw, yooyu yëpp amul njariñ. Na jublu si liggéeyam.
Yeneen média yi te coow jibu liggéeyam la rek, nañ ko bàyyi mu liggéey.
Xuloo. Moom dawul xuloo de.
Bien sûr, Non, non, non.
Kouthia dawul xaste de.
Kouthia fu mu nekk, Kouthia est loyal.
Non, Kouthia moom du xaste.
Bi mu nekkee Walfadjri, ku laal Walfadjri mu dal sa kaw.
Kouthia du xaste de.
Bi mu nekkee TFM, ku laal TFM mu dal sa kaw.
Léegi nag bu nekkee ci boppam wëlbati ko.
Waaw, ku ko laal mu dal sa kaw. Kooku liggéeyam la, mu koy def ak comédie am, nañ ko wàccee.
Ko ci am na solo.
Voilà.
Même tey jii fee mu nekk ne bu fekkee wëlbati ko ne di xool ay salaire day am problème rek. Nit ki mën ngaa nekk fenn def fa 10 at, nit ñëw fa def fa 3 weer ëpp la salaire, bu mu la metti. Yow liggéeyee sa liggéey, contrat moo la fa dugal, dañ ni la lii mën ngaa nekk, nga ne waaw nga dugg. Keneen ka la ko dugal salaire am ëpp sa salaire, bu mu la metti. Mais chaque jour salaire day jooy, kii ëpp salaire bi ñu fay kii salaire bi, yooyu amul njariñ. Kilifa da nga xam ne kilifa nga, moom laa ko doon doole te di ko ñaanal nag bu baax a baax, suñu borom defal ko ndam, defal ko tawféex. Kon mi ngi noonu Didi, ñu gërëmaat ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ñëpp.
Macha Allah, sant day am ndam sax, ndax nag nee naa la kuy bégal jaamu Yàlla yi mba kii rek nga ci. Non, comédie la rek. Aïcha
Sol yére jigéen ñi.